Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bâtiment yi ngeen jàkkaar lool mi ngi nekkee ci kër Serigne Fallou Mbacke gi jàkkaarloog jumaa ji. Mu nekk bâtiment yoo xam ne Serigne Galas Kaltoom moom Alxaaji Baara Mbacke Falilu moo ko liggéey, liggéeyal ko maamam ja di Serigne Fallou Mbacke. Liggéey bu ni mel nag mi ngi ko amal ci ndigalul Serigne Abo Baraka mi nga xam ne moo fi xalifa waa kër Serigne Fallou. Bâtiment yi nag, lépp loo xam ne war nañ ko cee def, def nañ ko ci ngir muy mën a dalal mboolem gan yi nga xam ne dañuy ñëw ci kër Serigne Fallou gi. Loolee waral Serigne Galas Kaltoom liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Liggéey bi yemul ci bâtiment yi rek, ne daaray kaamil ji nga xam ne moo nekkoon ci kër Serigne Fallou gi, moom it da ko dindi bam set, daal di koy defaraat. Noonee it la dollee ci kër gi lu toll ci 12 wurmbal. Liggéey bi nag, li tax Serigne Galas Kaltoom def ko moo di gën a yeesalaat kërug maamam gi di kër Serigne Fallou Mbacke gi. Laata muy amal liggéey bi, moo dem ba ci Serigne Abo Baraka sàkku fa ndigal gi. Serigne Abo Baraka jox ko ndigal loolu le. Moo tax laata ñuy tàmbali bâtiment yi di ko liggéey, ña nga xam ne ñoo fa jotoon a nekk, Serigne Galas Kaltoom da leen a liggéeyal ay néeg yoo xam ne ca la ñuy nekk ba laataay bâtiment yi di àgg. Liggéeyu bâtiment yi def nañ ci Pastef ba ñu dënmalee màggalu Kazu Rajab gi, ca lañ dooroon liggéey bi. Biñ demee nag bañ ne suba la dëppoo nag le 21 mars 2020 di bésug màggaluk Alxaaji Baara Mbàkke Fàllilu gi, ci la liggéey bi noppi ba Sëriñ Galas Kaltoom yëkkati caabi yi fas yéene koo jébbal ki nga xam ne moo di Sëriñ Abo Baraka. Lii nag di yéene goo xam ne moom la mës a am, muy liggéeyal Sëriñ Fàllu Mbàkke. Loolee ñaanoon na ko waajuram wa ba mu defal ko ci ñaan, muy Alxaaji Baara Mbàkke Fàllilu. Loolee nag ci la taxaw temm te fas yéene wu cee jóge. Diirub liggéey bi nag, ki nga xam ne moo di Sëriñ Galas Kaltoom doon na taxawu ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi ci ay bernde yu am solo yoo xam ne bés bu Yàlla sàkk daañu leen ko indil, waaye it mbooleem mag ñi nga xam ne dañu daan ñëw ci liggéey bi. Liggéey bi nag, ginnaaw bi matee ba ñu war a jébbale caabi yi, ay kilifa yu takku lool ñëwoon nañ fa daal di visiter bâtiment yi ak mboolem liggéey bi nga xam ne Serigne Galas Kaltoom def na ko ci kër Serigne Fallou gi. Kon mbokki internautes yi, ñu ànd ak yéen, bàyyi leen ngeen seetaan visite yooyu le.
Ginnaaw visite yooyu nga xam ne kilifa yi def nañ ko ci bâtiment yi nga xam ne moom la Serigne Gallas Kaltoum liggéey ci kër Serigne Fallou Mbacke gi, Serigne Abo Baraka mi nga xam ne moo fi Serigne Fallou tey jii génn na ànd ak Serigne Abibu Mbacke moom Cheikh Mamad Fadal ak yeneeni kilifa, ñoom it ñu dem nemmeeku liggéey bi nga xam ne Serigne Gallas Kaltoum def na ko. Mbooleem bâtiment yi Serigne Abo Baraka benn bu ci ne dugg na ca xool liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la Serigne Gallas Kaltoum liggéey ci kër Serigne Fallou gi. Fenn fu ci ne ñu wan ko ko, Serigne bi ànd ci ak mbégte lool. Bés bi nga xam ne Serigne Gallas Kaltoum ci la doon jébbale caabi yi mi ngi dëppoo nag le 21 mars 2020, ñuy waajal màggalu Kazu Rajab gi dëppook ñaanuk Alxaaji Baara Mbàkke Fàllilu gi, di bés bi nga xam ne moom lañ koy màggalal at mu jot, di 11 at ginnaaw bi mu fi bàyyeekoo léegi. Ginnaaw bu ko Serigne Gallas Kaltoum jébbale caabi yi, boolewaale ca àddiya ji nga xam ne ay nag la te at mu jot mu ko daan jox ki nga xam ne moom moo di Serigne Abo Baraka ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab gi, ci bés bi nga xam ne moom la ñuy amal màggaluk Alxaaji Baara Mbàkke Fàllilu gi. Mu nekk jëf ju mag a mag, jëf ju rëy lool, jëf joo xam ne Serigne Abo Baraka am na ci mbégte lu kawe. Loole moo tax mu yëkkati caabi oto bi daal di koy jébbal Serigne Gallas Kaltoum ngir bég goo xam ne bég na ko ci moom ak liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko ci kër Serigne Fallou gi, daal di koy ñaanal bu baax a baax. Serigne Gallas Kaltoum moom it santaat bu baax Serigne Abo Baraka ak taxawaayam ak ni nga xam ne noonu la leen jàppee, ñaanal ko it bu baax a baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu it la sante mbooleem njabootuk Alxaaji Baara Mbàkke Falilu gi, jaare la ko ci kilifaam di Serigne Moustapha. Noonu it la Serigne Gallas Kaltoum sante mbooleem kilifa yi nga xam ne ñëw nañ fa, moo xam ay xaritam, ay wóllëreem, ay am di jàmmam ak képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal maamam ja di Serigne Fallou Mbàkke. Ci bés bi nag am na ay kàddu yu am solo yoo xam ne kilifa yi fa teewoon yëkkati nañ ko, daañ ci ànd ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moo di Académie Minane TV.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.